Maa leen promettre woon Mbay Peex.
Oui.
Bu may jeexal dossier yi, Mbay Peex laa koy jeexalee.
Très bien.
Waaye alaaj Xasan Thiam, maa ngi lay nuyu, jërëjëf. Déglu leen ma bu baax. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye. Dàll ya neewoon naa ne ñoo koy nuroo wala duñ ko nuroo, kan mooy sol dàll ya? El Malick yosam la sol démb moom. Bassirou ak Ousmane ñoo nuroo yeneen xeetu dàll, waaye ñoo ko nuroo. Ku ne sol même dàll bi.
Oui.
Waaye alaaj, man damay dossier lii foo la. Waa Pastef ñoom mën ngaa foo ak ñoom, ñoom ñuy kaf di ree. Waaw, ñoom loo foo ak ñoom, fii ngay toog naan jëm si béy, fii laay toog naan jom si béy bi. Sexy PM lu ne di wax, ñu mënoon maa wax naan ma usurpation de xaw ma lan.
D'identité.
Xaw ma nuñ koy waxee, xaw ma offense au xaw ma lan.
Offense au chef de l'État.
Mënoon maa wax loolu te duñ ma ko wax, ñoom dañuy ree rek. Waaw, ñoom loo wax di jom su béy bi, président xale. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko añ na añ bi, dem leen toog, Ousmane Sonko ngi xaaraan ci kër jàmbur, ñoom ñuy ree. Loo wax ñu partagé xaqataay kafoore chevito dinañu rey. Waaye ñee boo leen tuddee ñu mer. Waaw, lu tax loolu?
Moo jaaxal ñëpp.
Boo tuddee Macky Sall wax dafa ñu ne respecté wuñu. Xoolal ces genres de journaliste. Boo tuddee Barthélémy Dias, gars yi génn di xuloo te xamuñ ñun dañuy foo. Wala léegi ñoom dañoo génnee seen bopp. Ñeneen ñi dañoo génnee seen bopp ci foo ak kaf ak ree.
Xam naa rek noonu la demee.
Wala ñoom seen xol dafay métti, lan la? Dañuy foo.
Oui.
Nit ñi dañuy foo rek di kaf di ree, ngeen jël premier yëf yi au premier degré. Dañ lay wax journaliste yi, waaye yow nit ñi dañuy foo. Léegi dama am lu may wax. Foo la nag alaaji. Wax dàll Ousmane Sonko yi ñaata yoon laa ci yàgg wax.
Yàgg na.
Wax naa ci ba sonn.
Oui.
Pourtant Pastefien ñu ngi koy foowe, ñu ngi koy café, ñu ngi koy reewandoo, ñu ngi koy bëggee di ambiance di kaf di wa c'est Vito dafa neex, Vito dafa neex. Parce que xam nañ ne foo la. Ñeneen ñi moom xamatuñ ne foo la, mais lan moo tax? Léegi Barthélémy Dias. Barth démb dafa ñëw di lancer mouvement bu bees. Mouvement bi nu mu tudd? Sénégal bi ñu bokk xaw ma.
Sénégal bi ñu
Waaw, moom loolu rek la xam moom, Sénégal bi ñu bokk. Sénégal yi ñu ànd, Sénégal yi nekk suñu wet, Sénégal yi ci kaw, Sénégal yi ci suuf. Ñoom mënuñu wala tur yu yàgg, ay tur yu yàgg. Ay Sénégal bi ci côté bi, Sénégal bi nekkee fële, Sénégal bi ci ginnaaw, Sénégal bële, àndandoo bu wax, àndandoo bari ko pexe, àndandoo kii, mbooloo jàmm, genre tur yooyu nga xam ne ñun bu ñu doon def ay association temps booy. Genre tur yooyu rek ngay xam, mënoo am ay tur yoo xamante ne ay Pastef.
Ah, mënta nekk.
Ay PDS. Ay xaw ma affaire yooyu, doo am genre tur yooyu nga xamante ne dafay garaaw. Mais ñun nilaar yi, bu ñuy def parti, comme bu ñu ne Kaarang, Kaarang, mouvement Kaarang, Kaarang laa am. Kaarang laa nàngam.
Karang ca kanam.
Kaarang ca kanam, waaw. Yooyu genre xeetu wax yooyu. Léegi Barth Bijou le am na benn date. Barth def benn interview. Interview baa ngi doonoon alaaji le 19 décembre 2024.
2024.
Décembre, janvier, février, mars, avril, mai. 5 mois. Wala 6. Léegi le 19 décembre 2024 mu ngi nii. Barth interview bii la def. Barth Serigne Touba Bijou, yàlla nga gudd fan.
Waaw, lii mooy ban ko génnee woon ci mairie ba.
Ba ñu ko génnee ci mairie ba.
Oui.
Barth def interview bi. Xool leen bu baax, topp leen li ma leen di wax. Def interview bi, sol yére bi. Toj toj mairie ba. Yaa ngi may dégg, jour bi lañ naan fan la ko defee, kii nii. Kii nii ñëwaat. Yaa ngi may dégg. Léegi 6 mois après. 6 mois après, Barth ñëw di def lancement wu mouvement am démb. Solaat yére bi, wan ma yére bi, solaat même yére bi.
Ah, dara nekku ci de.
Dara nekk na ci.
Ah déet, dara nekku ci de.
Yow booy lancé lu bees kay, yére bu bees ngay sol. Ngay lancé lu bees, sol yére boo xam ne sol nga ko 6 mois. Ñi àndoon ak Barth démb, nañu ko woo.
Ah mais gars, il faut nga comprendre ni.
Lan laay comprendre?
Il faut nga comprendre ni Barth nekkatul maire, nekkatul député.
Waaw.
Ah, am bi peut-être dafay xaw a wàññeeku.
Non, dama lay wax am yére bu bees, ñoom mënuñoo jëndale Barth yére bu bees mu lancé mouvement bu bees.
Ah mais
mouvement bu bees, yére bu bees lañ koy lancé wee. Yére boo sol 6 mois ca ginnaaw nga sol ko démb lancé mouvement, Barth na lancé waat mouvement bi.
Bart bu buggee mouvement bi jëm kanam te baax, civilisé, barke alxuraan na ko lancé waat.
Tàngal ceeb daal gay dara nekk.
Munoo benn yére boo sol, Barthélémy Dias, maire de Dakar, nga sol yére 6 mois ca gannaaw, solaat ko démb, bëgg a lancé mouvement bu bees, ne yow avenir bu bees ngay ut. Kan kii xam nga ne naru bëri avenir. Bu dee fii la ko teg, bu dee ci jàngat lañ ko teg rek, xeetum njàngat rek lañu ko teg, mouvement bi amul avenir. Parce que mouvement booy lancé kay da ngay ñëw. Am na keneen ku ma ne am na ku ma ne hier c'est la troisième fois je crois. Barke Barthélémy Dias. Élément Bart ak ñami àndal. Nañu woo Bart mu ak ñan. Ñooy waa groupe Mos Dem.
Mos dem.
Ñoom kii il l'avait mis en 2003 quand il xaw ma lan.
2003.
Waaw, en 2023, en 2023 quand il xaw ma lan. Alaaj Bart na lancé waat mouvement bi. Ah, ñu ne jour bi muy wax Sonko, jour bi muy wax ci Sonko noonu, même yére bi la solaatoon tamit.
Ah, moom mi ngi bëgg.
Kii xanaa dañ ko digal dara ci yére bi, grand boobu bi.
Mi ngi bëgg bëri de.
Ah, jour bi ñuy condamné Sonko, nee nañ yére bii la soloon tamit. Waa wëral leen ma jour boobu.
Ah, mooy conférence bu mu defoon ci mairie ba. Mooy conférence bu mu defoon.
Yow génn leen ñi naan ma ex maire de Dakar, ñi tam nit dañuy topp ba mu sës, nee naan dañuy foo. Ñu topp ma ba ma sës, bu ko defee ñee dañuy mer na damay saboté Bart, te pourtant saboté ba Bart, ñun dañuy foo. Xam nga dañ leeral affaire fu mu toll nii, ñoom dañuy mera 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 mer. Suba la ñuy génn di ma tontu, ku ne di def live, ñii di périer. Xoolal naan fii va respecté wuñ ñu seen plateau yi la ñuy toog, dañoo faral Pastef. Te pourtant lii su ma ko defoon ci Ousmane Sonko, waa Pastef di ree, di kontaan, di xaqataay. Che Vito, bàyyil Ousmane mi ngay foowee, bàyyil sunu Ousmane mi ngay tooñ. Waaw, nañu waxante dëgg tamit. Nañu waxante dëgg. Nañu waxante dëgg tamit. Réew mi boo fooyee boor bi ñuy kaf di ree, ak a ambiance, ak a périer di acrobatie, waaye boor bee boo leen foowee ñu ne noonu dag ñuy saboter parce que ñee nga faral. Waaw, lu tax loolu? Waaye Bart, pour delloo si Bart, nee nañ bii mooy troisième fois muy sol yére bii. Bi muy chargé Sonko. Wala jour bi nga xamante ne pour rectifier. Jour bi muy def conférence de presse di dal ci kaw Sonko, bi ñuy condamné Sonko, yére bii la solo.
Moom la soloon.
Bi muy def xawma lan conférence de presse bi ñu ko génnee ci mairie bi.
Moom la soloon.
Bii la foroon. Bi muy lancé parti wam bu bees, yére bii la solaat. Trois fois même yére, ba pare nga bëgg a lancé lu bees, mënta ne. Na ko gaaña woo ña nekkoon ca saal ba démb, nañu woowaat Bart, Bart lancé waat mouvement bi. Waaye booy lancé lu bees kay da ngay sol lu bees, mais munoo sol yére bu màgget ñetti weer. Yére boo xam ne 6 mois ci ginnaaw, xam naa su fóot nañ ko, dóor ko pressing, nga sol ko ba pare bugg lancé mouvement bu bees, du ñu ko nangu de. Mouvement bi kenn du ko reconnaître. Un mouvement, on le lance avec de nouveaux habits. Mais tu portes des habits erronés ba pare bëgg a lancer mouvement bu bees, bëgguñu compter mouvement boobu bokkul. Kii na lancé waat mouvement bi. Bart na lancé waat mouvement bi, alaaj Bart na lancé waat mouvement bi. Après tabaski na jël yére bu bees sol ko, civilisé, lancé ko, ñëw taxaw ci nit ñi ne damaa juum. Man maa juumoon jour boobu, dama def erreur de casting. Léegi jënd naa yére bu bees, damay lancé waat mouvement bi. Xam nga ne mouvement bu ñuy lancé ak yére bu màgget, xam nga ne mouvement bi du gudd fan.
Xanaa kon mouvement day am tur bees.
Non, tur ba baax na. Ndaje ba baax na.
Ah, léegi-léegi yaa ni Bart daa bëgg ay Sénégal bu nu bëgg.
Waaw, mais yooyu mooy tur yaa ngi Bart tam loolu la jàngee politique. Ay Sénégal bi ñu bokk, Sénégal bi nekk ci wet gi, Sénégal ba ca kaw, Sénégal bi Périer, Sénégal bi acrobatie, Sénégal bi civilisé bi Sénégal, ñoom yooyu la ñu xam. Ñoom ñoo xamuñu yeneen tur, ay kii, ay 313, ay kii yooyu yaa ma gën a xam. Ay Sénégal, xam nga Pape Ngagne Ndiaye ci ñu yàgg ñi la bokk, gisoo ay Sénégal 7 yooyu, ay Sénégal 24.
TV.
Ay Sunugal 24 yooyu la ñu xam, amuñu inspiration tur. Xam nga 313 ni mu génnee gam 313 digital. Waaye ñii ay Sénégal 24, ay Sénégal 7, Sunugal 313, Sénégal 5, Sénégal 12, ñoom yooyu la ñuy tudd, amuñu yeneen tur. Na leen Yàlla dimbali.
Te foo jaar nga toj ñu seen yoon nekkul.
Yow yaa ci Barthélémy Dias lu si yoonu Pape Ngagne Demba Ndiaye.
Waaw, dama lay xool, kii tudd Sénégal 7, kee tudd Sunugal 24, kee tudd Sénégal. Du ñu ut yeneen tur te bàyyi Séné. Ay waay, nañ noppal Séné. Séné yow, Séné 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 war a noppalu.
Public SN.
Yow ngeen yooyu, kooku moom tooñ ma ko, bokkuñu gaam. Alaaj Barthélémy Dias na lancé waat mouvement bi. Waaw, man nag damay kii élément Bart vraiment. Ak ñoom waajo nu mu tuddati, xaw ma la, Abdou Karim Metsi. Waaye ñoom Malvina ak yooyu, kii naa leen directement. Ñu jëndalaat saawaay yëre bu bees civilisé.
Pourtant mën na si am ñaar yu niroo de.
Waaye yow na ci kon ñett yu nuroo la am kon, wala 15 yu nuroo. Bart nañu de, Bart mënut a sol grand bi ak beneen yéreem bu toll fii nii, bu bële bi toll fii, mais Bart na génn ci yim ne ah.
Très bien.
Gaañe nañu ko woo Bart lancé waat mouvement bi, te bu ñëwee seen présentateur boobu démb dafa bëri wax, bu mu fa ñëwaat nañu ma woo ma présenté ko man. Kooku ñëw fa mel ni last jour, mel ni dernier jour présentation, yow yaa ngi mel waa waa di wax, Bart taxaw sa ginnaaw yëpp wax nga ba Bart yegg si kay ba ko mu wax, waaye ne fa di mel meli mel meli ba Bart xamul sax lan la war a wax. Mouvement bi du gudd fan de.
Très bien.
Waaw. Beneen mbir alaaji, ñu jàll ci beneen. Alaaji, nit ñi dañoo dof, man dama yaakaar nit ñi dañoo dof wala dañoo feebar, wala dañoo bañ Ousmane Sonko ba xamatul lu ñuy wax. Léegi yow bañuk Ousmane Sonko gi, nit ñi dañuy réer. Seen intelligence da leen a réer, loolu laa leen waxoon. Ils sont plus intelligents. Tellement dañu seen.